Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, siyaar naa leen. Waaw, ñaar ni ngeen gis nii, ay ñoom ay faux billets lañu yore quoi. Moom dama jaay ñoom ay xar, ñaar xar nii. Léegi ñoom ay faux billets la ma jox. Ay beneen bi ma jaay ko 160, beneen bi 275 000. Léegi plus 430 000 francs CFA ak kii xaalis. Ndeke ñoom loolu yëpp ay faux billets lañ doon quoi, ay faux billets lañ doon. Léegi ma jaay leen xar bu dem, borom sareet bu mu doon yabal ñoom tamit. Ndeke ñoom tamit ay faux billets lañu joxe moom tamit quoi. Parce que heureusement bu ñu doon kii woon, bu ñu xool vidéo bi, léegi gars yi ñu jëpp borom sareet bi. Borom sareet bi nee na, borom sareet ne moom xamul kii quoi, xamul gars yi, nee na xamul gars yi quoi. Léegi nii di ko doon yabal quoi. Gars yi ñu ngi nii, gis nga photo mu leeral, gis nga mu ngi noonu. Ku gis, ku leen gis nga partage vidéo fépp, ku leen gis nga partage vidéo fépp, ñi ñëpp jot vidéo bi. Ñu ngi nii, seen kii bi mu ngi nii, gis nga li ñu yabee xar. Asalaamaaleykum gars yi, siyaar naa leen. Xoolal ñaari yi ni ngeen gis nii, di ay sàcc lañ quoi, ay di yor ay faux billets, di jaay ay faux billets quoi ci dëkk bi nii. Ku leen gis nga téye leen ko. Man dama ñëw fii, nee na ma jaay leen ma xar, xam nga ci fajar bi la woon. Léegi ma jaay leen xar, ma jaay leen poste Thiaroye la, poste Thiaroye affaire bi la xew, foofu la xew quoi, poste Thiaroye. Waaw, man maa leen moom xar yi, man maa Umar Ndaw, waaw, di dëkk Tambacounda. Waaw, bi moom sama numéro bi, ku leen gis nga woo ci numéro bi nii. Waaj bi la ak borom t-shirt bu weex bi. Gis nga, ku gis vidéo bi après nga partage fépp, ñëpp jot vidéo bi, ñëpp jot vidéo bi, parce que li ñuy def nii ñoo ko tey. Foofu bi lañ jox beneen bi 275 000 laa ci jaay, beneen bi 160 000 francs xaalis. Ndeke loolu yëpp benn 5000 kese moo ci baax, lu ci def yëpp ay faux billets lañ. Ñu ngi nii, grand bi ñu ngi nii taxaw nii, gis nga, gis ngeen ko, ñu ngi nii di leer lañ.